Benn waxtu jot na ba tegal 7 simili ci télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi. Gannaaw ba nu jéggaloo ci yaxadoo gi, xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fa soofee ci diwaanu Tomboronkoto, mu mel ne jàmmaarloo moo am diggante askan wa. Ñoom nag la leen miti mooy daal sondage yi nga xam ne ab liggéey bu société bi nga xam ne mooy PMC daal di ko fay bëggoon a sàkk ñu amal ko ca Mako. Loolu nag la askan wa lànk ba tax na ñu jàmmaarloo ak takk der ya. Mbir mi noonu ngeen ko gisee noonu la amee ca diwaan ba ca yooyu jamono. Ñu ne ay gaali looco yu bari fan yi gisee su leen, maanaam dañoo réer mër biir géej. Loolu nag ki ko xamle di kenn ci bokk ci kuréelu nappkat yi. Mu ne itam li waral accident yi daal jamono ji ci wàllum géej gi, léeg-léeg dafay faral gaal yoo xam ne dañuy màggat te seeni borom amuñu koppar yu nu ko defarloo. Autoroute bi dox diggante Ndakaaru ak Ndar géej, askan wa mbir ma laal ñi ngi nag daal ci assemblée générale daal di dañ koy amal, muy ñoo xam ne nag ñu ngi fekk baax diggante Kayaar, Kër Mbir Ndaw ba Tiwaawan. Ñoom nag ca Tiwaawan googee la ñu daje rek di sàkku ci kilifa yi ngala la ñu sàmmonte ak ñoom ci wàllu ndàmpaay ñu jox leen ko. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy door rek nañ leen ko waxee ca Tomboronkoto. Jamono ji daal ña nga nekk ci ab jàmmarloo. La ko waral nag mooy askan wa ñoom daal ñoo ni sondage yooyu nga xam ne société minière bi fa nekk di PMC nekk ca Makaaw moo ko doon bëgg a def, muy ay xeetu sondage. Ñoom askan wa loolee la ñu àndul ba tax na jamono ji ñuy jàkkaarloo ak takk der yi. Gis ngeen ko, ñoom nag takk der yi jamono ji ña ngay sànnenteeg askan wa lu ci mel ne ay grenade lacrymogène ak yu ni mel. Noonu ngeen ko gisee ngir askan wa delluwaat ci seen yitte. Lu ci mën a am commune Tomboronkoto niñ ko waxee jamono ji daal ñoom ci loolee la ñu nekk. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ak suñu ndaw la ñu fa toogal. Ñu des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci napp geek jafe-jafe yi. Ñu ne nag am na ay gaalu looco yoo xam ne ay fan a ngi nii ba nu tëmbee géej ba léegi mi ngi def ay ayu bés te kenn gisu leen. Ki xam ne lu ni mel nag di ki bokk ci ñoom jiite nag réseau des quais de pêche yi nekk fii ci réew mi, mu ngay dànkaafu nguur gi. Moom Pierre Mbuub, la mu xam ne rek mooy accident baral na lu muy faral, bari na lu muy faral di am ci géej, bokk na ca la ko waral gaal yaak màggataayam. Dañu koy teewlu mu nekk gan ganuk Infos Matin, ay kàddoom Chérif Diallo ko taat moo ko taataan.
Xam ni ñu ngi ci géej gi, teeraguñu, kenn xamagul, xamuñu fu ñu nekk. Ñu ngi ñuy signaler benn gaal goo xam ni il est à Saint-Louis, presque deux pirogues, ak benn gaal à Lompoul yoo xam ne ñu ngi ci géej gi depuis 14 à 15 jours, ci loo xam ni une semaine la wala 6 jours gisuñu leen. Moo tax ma doon lancer appel état bu Sénégal, ay doomam a ngi ci ndox mi ba léegi. Bu ñu sañoon ñi nga xam ne dañuy teg ay gaal ñuy dem Espagne, doomi jàmbur yi di ci génn àdduna, ñu wàññi ko. Parce que booy teg gaal, gaal yi ñuy jël baaxul, machines yi ñuy jënd baaxul. Nga jël ay gaal ñu jógee, exemple, même pas Joal, Kafountine, ñëw Mboro teer fa wala Fass Boye wala Lompul. Bërki dem rek am na gaal gu teer Potou, ay mool yoo xam ne ay gaal yoo xam ne Potou lañ teer, mu doon ay jafe-jafe yu metti. Parce que li tax phénomène bi di am yëpp mooy gaal yi, borom gaal yi dañu gisatu, amatul yaakaar seen géej, gisatuñu jën wu ñu napp te bëgg a dund, mu amuñu pexe, moo tax seen gaal yi di dem Espagne.
Ko waxee woon Pierre Mboup nekkoon ganu ko Infos Matin ci télévision Futurs Médias. Ñu wax itam ba tey ci xibaar yi ak askanu Yeumbeul Sud. Ñu ne atum 2005 ba léegi ñu ngi dund ak jafe-jafe ndoxum taw mi. La ñu bëggoon rek daal mooy nguur gi jële leen fa yóbbu feneen, lu ci mel ni niñ ko defee ci Jaxaay ak Tawfeex. Moussa Ndiaye moo yore kàddu askan wi, kàddu yooyee Modou Diop moo ko taataan.
Inondation depuis 2005, ndax 2005 ak léegi boo xaymaa dafay dugg ci 18 ans, ndax loo xaar ci benn at, 2 at, ba 10 at ak juróom-juróom-ñett xaar xaar nga. Te lu ñu xaar nag dañuy wax état bis na ko tey mëntuñoo xaar. Loolu mooy moo door bi, mëntuñoo xaar, ndax waa Tawfekh yaakaar leen dong moo leen yóbbu fu ñu nekk, mooy seen kër a taa ñu yóbbu leen fa. Ña ne plan Jaxaay seen kër a taa ñu yóbbu leen fa. Ñun suñu kër a taa nañu état indil solution immédiatement. Loolu la ñuy réclamer.
Day mel ni dafa am ñaar ñett ñu ci rocc fay leen, te ñun ba léegi kenn nangu ñëw fay, kenn nangu te wax ak ñun. Du le maire, du kenn koo xam ne mos a fi wax ak ñun, du gouverneur, du préfet, du ministre, te suñu alal ne ci ndox mi.
Ñu wax ci autoroute bi dox diggante Ndakaaru ak Ndar. Askan wa liggéey ba laal ñoo nekkoon ab assemblée générale. Ñoom ñi dëkk diggante Kayar, Kër Mbir Ndaw ba Tivaouane, ña nga joxante woon daje ca dëkk bu sell ba di Tivaouane. La ñu bëgg rek mooy kilifa yi nga la lu jëm ci ndàmpaay yi liggéeyee nanu ko def nanu ko waxee. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo ko teewe woon.
Kër Mbir Ndaw ak Tiwaawan. Kon fii ci Tiwaawan nag, ñii ay borom tool lañu woon ak ay borom kër yu ñu fas yéene yëkkati ngir autoroute Dakar Saint-Louis jaar seeni barab. Ba tax ñu daje woon nag doon yëgal nguur gi ne jamono yi nag ndàmpaay yi nga xamante ne moom lañ leen dikk ngir jox leen ko yóbbu leen feneen, loolee dafa néew lool te ànduñu ci.
Wax nañ ci lu leer barème yi nga xamante ni moom la ñu war a fay. Mooy bu dee ci département Tivaouane bi nga xamante ni moo ñu yitteel ak bu Thiès, mètre carré bi 800 francs la, wax nañ ko ci ba mu leer. Boo demee tamit ci wàllum perte foncier yi, wax nañu ci page 56 ne liñ ko xaymaa toll na ci plus de 31 milliards, daanaka 33 milliards mat na ko sax. Ñu ne moom la ñu war a fay ci perte foncier. Léegi nag ñoom ñu ñëw ne fa suñu yéenee fay suuf, li ñuy def ñoom ñooy intention de culture la ñuy indemniser, moom la ñu fas yéene indemniser.
Collectif bi nag nee nañ duñu dellu ginnaaw ndéem nag taxawuñ leen seeni jafe-jafe. Bu ñu jooyantuwaatul mbir mi, duñu joxe seeni suuf.
Balaa état jël suñu suuf sii, da koy teg ci conditions yu leer, parce que ñun jaayuñu, sàcc wuñu, te agressé ji wuñu, defuñu dara. Suñu tool yi la ñu am di ci bay, di ci tedd. Autoroute à péage la. Man bu ñu jëlee sama suuf ba pare, su ma ci bëggee jaar dem Ndar wala bëggee jaar dem Dakar, damay fay. Su ma fayul, du ma ci jaar.
Ñoom ñii de nee nañu duñu nangu mukk autoroute bi jaar seeni tool ki seeni kër, bàyyi leen ñu am ay jafe-jafe di amee toltolaan.
Cheikh Anta, ñu wax itam ci xeex lu jëm ci wàllum mbëkk mi ak ñàkkum xëyum ndaw yi foofee ci diwaanu Ziguinchor. Ab programme boo xam ne dañu ko dippee Réussir au Sénégal, maanaam tekki fii ci réew mi. Moom nag daal baaxe na lu toll ci 100 ci ay ndaw. Naka it la ñuy def ba jëfandikoo jumtukaay yu xarala yi ngir mën a gën a jëmmal seen ab liggéey ci diwaanu Ziguinchor. Ñaari Lamine yi lañ fay fekk, muy Ba ak Mandiang.
Donte sax ne ñu nga yore seen entreprise yi ndaw ndawaan, waaye am na ay ndaw yu bare yi nga xam ne nag ba léegi xamaguñu njëriñ li nga xam ne nag moo di xarala yu bees yi, rawatina ci commerce bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jaarale ko ci xarala yooyee. Ba tax na programme Réussir au Sénégal tàggat na li weesu 50 ndaw ñi nga xam ne nag tey mën nañu amal seen entreprise bu ndaw ndawaan jaarale njaay mi ci li nga xam ne nag moo di réseaux sociaux yi.
Si mel ni ay Facebook, TikTok, WhatsApp Business ak yooyu yi ñu yi ma yaakaaroon ni peut-être da ngay ñëw inscrire ci nii rek gis yeneen yoo xam te ne ñun dañuy suivre loolu di ko gis, ça paraît extraordinaire. Ñu yaakaaroon ni noonu yi ay experts ñoo ko ne. Et lors de la formation, man je me suis rendu compte que ni donc loolu ñun ni man mi suma jëmmi bopp mën naa ko def. Man mi nekk ci domaine boo xam te ne tamit lii nii day bokk luy gën a accroître suma champ de vision, mais aussi connaissance suma métier. Donc mun naa ko def. Voilà, si wàllu si dina ma njëriñ si wàllu suma liggéey bi.
Programme Réussir au Sénégal ñoo ko taxawal, fas yéene xeex li nga xam ne nag moo di immigration clandestine, waaye li ko weesu li nga xam ne nag moo di ñàkkum xëy mi.
Dañu nekk ay xam-xam yoo xam ni day jariñ ndaw ñi ngir ñu gën a mën a ñoŋal seeni jumtukaayu. Bu dee ki nga xam ne entrepreneur mbiram ci wàllu entreprise, bu dee création également, mu daal di am ay jumtukaay, ay xarala yu bees yoo xam ne dina tax ba li muy wut mu mën a yomb ci moom, muy formalisation bi demee noonu. Bu dee aussi yeneen yi nga xam ne ndaw ñi bëgg nañu am liggéey, bëgg xëy, ñu daal di ci jublu pour que ñu mën a xam fu ñu teg seen tànk pour mën a am liggéey, wala aussi fu ñu teg seen tànk pour yokk seen liggéey.
Ñi nga xam ne sànc nañ tàggat bi nee nañu ñu ngi rafetlu bu baax a baax résultat yi nga xam ne am nañ ko ci formation bi, ndaxte am na ñoo xam ne ñoom sax balaa ñoo pare li nga xam ne nag moo di tàggat bi, wane nañu man-man bi nga xam ne am nañ ko jëmale ko ci jëfandikoo bëggan ci réseaux sociaux yi.
Di 3 fan dañ def rek, gis nañ ci xale yoo xam ni ñi ngi commencé jaay seen produit, di am ay clients, di lancer seen i marché. Bu dee informatique, ñu mën a def tir xool ni ñu koy utiliser, ni ñu koy jëfandikoo ci seen wàllu liggéey.
Waa programme Réussir au Sénégal bu GFA nag nee nañu dañ topp ndaw yooyu nga xam ne nag tàggat nañ leen ngir mu wóor leen ne li nga xam ne def nañ ko ci ñoom mu jëm ci wàllu xeex li nga xam ne moo di mbëkk mi ak ñàkkum xëy mi, danañ ci am ndam, rawatina ci région bu Ziguinchor nga xam ne yooyu dafay fës loolu.
Lamine Ba ak Lamine Mandiang, ñu jaajëfal leen bu baax. Des ba tey ci xeex lu jëm ci wàllum mbëkk mi, loole itam ma nga am ca diwaanu Bogal, ndax préfet ba moo koy sàkku daal ci askan wi ñu ànd ak ñoom ci xeex boobile. Bokk na ca la tax mu wax ko, dafa gis ne daal dëkk yu gox yu fasantikoo yooyu dend ak frontière Gambie dañoo nekk di dund jàmm ak réew moomu di Gambie, ba noppi itam di daan seen doole. La mu gis rek daal mooy nañu gën a booloo, waaye itam booloo xeex lu jëm ci wàllum mbënn mi. Bakary Konté ak Xaali Jàmme lañ ci àndal.
Commune yi bëri nekk ci département bu Bounkiling, ñoom nag dañu am frontière ak Gambie. Gox boobu nag ñu ngi koy woowee Kabada. Sénégalais yi ak Gambien yi ñoo xamante ne ñu ngi fay dund, ñoom nag ñu ngi dund ci jàmm, ñi ngi nekk en parfaite harmonie.
Ñun fii ay Sénégambien lañu, parce que ñun ak Gambie benn lañu. Frontière bi doo leen xamee. Ñu ngi cultiver jàmm ci kilifa yi, ci autorités yi. Préfet baa ngi fi, ñu ngi am renseignement di wax ak ñoom ci kaw. Diggante ñaari président yi aussi, Barrow ak président Macky Sall, defe naa kenn umpalewul seen diggante bi nu mu mel. Donc loolu la ñuy jéem a développé ñun, rey loolu, toppatoo ko pour que loolu nekk réalité, pour que mu reñ jàmm reñ ci. Ñoom su ñu amee problème ci Sénégal ñu jàppale leen, ñun su ñu amee problème ci seen réew ñu jàppale ñu.
Sous-préfet bu Boghal di Saliou Ndiaye moom nag daal di saisir occasion, daal di ñaax ndaw yi ñi daal di moytu bu baax immigration clandestine, ñi des fii ci réew mi daal di yëngatu ci secteur mbéy mi, ci napp ji, wante tamit ci njaay mi.
Seetlu nañ ne fan yi rek wane ne ko ndaw ñi dañuy jël gaal yi dem di voyager. Gis nañ fi loo xam ne lii lu doy waar, nit ñu bëree bëri ñàkk ci seen bakkan. Ñu leen di jaale, ñaan Yàlla xare leen àjjana, di wax ne am nañ loo xam ne lii tey fii ndaw ñi mën nañ fi toog liggéey, gagner seen vie, am li nga xam mooy seen teraanga tunu génn seen dëkk, parce que suuf si mu ngi fi, napp baa ngi fi, càmm bi mu ngi fi, leneen ak leneen mu ngi fi. Kabada Yàlla def na am na suuf te suuf si baax na. État mu ngi leen di gunge di joxe ay intrants agricole, état mu ngi leen di gunge di def ay projet. Donc ndaw ñi li ñu leen di ñaan mooy nañ toog ci seen réew, toog ci seen dëkk, liggéey ko, parce que kenn du jógee fee di ko liggéey pour seen place. Donc nañ bàyyi loolu, sensibiliser seen ndaw, ànd ci ak yar ak teggin, liggéey seen réew, parce que ndaw dafa war a liggéey.
Ci discours am nag, Omar Savane Cissé di maire Ndiamacouta, nekk itam député, moom nag mu ngi ñaan gouvernement ñi daal koy jàppale, daal di tabax piste de production yi, ay forage, wante tamit joxe courant ci village yi yépp nekk fii ci diwaanu Kabada.
Bakary, ñu des ba tey ca bët saalum réew mi ak itam xeex lu jëm ci ñàkkum xëy mi, rawatina jëm ci wàllu ndaw ñi. Foofee nag inspection d'académie ba nekk ca diwaanu Ziguinchor daal di nag tàmbali ñaarab liggéey, ñaari liggéey, ñaareelu phase ci liggéey bi. Lañ ci bëgg rek mooy fexe daal taxawaay bu bees boo xam ne dina tax lu toll ci 60 ci ay ndaw ñu tàggat leen ci wàllub liggéey. Ñu teewlu inspecteur d'académie bu Ziguinchor, turam Cheikh Faye la. Kaddu yi Lamine Ba ak Lamine Mandiang ñoo ko taataan.
Chef d'entreprise yi nga xamante ne ñooy entreprise partenaire, mais itam chef d'établissement yi nga xam ne ñoo nekk ay centre ressources, ñu partagé waxtaan ci, waxtaanee ko fépp fu ñu ko war a waxtaanee. Le teggu ci ñu amal li ñuy wax dualisation référentielle yi, parce que formation professionnelle day am programme, mais programme yooyu nañ ko daan defee ak ni ñu ko war a defee ci formation duale dafa xaw wuute, ba tax na dañuy tëggaat programme yi pour vraiment mu méngoog formation duale. Mooy formation boo xamante ne benn wàll bi da nga koy def ci école, muy ci centre bi, beneen bi nga def ko ci entreprise, pour que nga gën a xereñ ci bànqaas bi nga topp, nga xamante ne balaa ngay pare formation bi da nga mën a mokkal liggéey bi, mën a des sax ci entreprise bi liggéey. Donc bu ñu paree ci dualisation bi, dañu former li ñuy wax tuteurs yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy encadrer xale yi ci entreprise, former itam formateurs yi nga xamante ne ñoo leen di former ci centre ressources yi, pour que ku nekk gën a xarañ ci formation, xeeti formation boobu ñuy wax formation duale.
Ñu wax itam ca la xewoon ca pencum ndawi réew ma. Xam ngeen ne CREI yi jóge na fi, li ko wuutu nag moom mooy pôle judiciaire financier. Député yu Parti démocratique sénégalais rafetlu nañu daal nanu ko wote ba noppi itam daal gis nañu ne mbir moom am na solo. Waa Pastef moom dañoo gis rek ne daal ne li tax ñu def ko fi mooy fexe rek ba ñi daal àndoon ak nguur gi te defi lëxoor ñu mën a jàll te duñu am jafe-jafe ak yoon. Lu ci mën a am, Loi bi moom jàll na fa ndax 222 ci ay député wote nañ ko, 35 ñoom dañ caa maandu. Mamadou Fall ak Modou Diop ñoom la ñuy àndal ci gëstu bi.
Député Assemblée nationale yi tey ci kanamu ministre de la Justice dañoo sëggoon ci li nga xam te ni moo di kon projet de loi portant code de procédure pénale buy wax ci pôle judiciaire financier, nga xamante ni day jël en compte mboolem délit financier ak li nga xamante ni mooy ay articles yu ci mel ni article 1, 2, 3, 4. Yooyu yëpp nag ñu adopté ko ci Assemblée nationale. Waaye nag bile adoption kon dafay may rek ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall xëy na ñu bokk ci élection présidentielle yi, bu ñu dégloo kàddu ki nga xamante ni moo jiite groupe parlementaire bu PDS.
Nous sommes des combattants pour l'état de droit, pour que le Sénégal.
Ñun ay combattants état de droit lañu ngir Sénégal nekk réew moo xamante ni dañ koy jox li nga xamante ni moo di ay juridiction yu jaar ci yoon, ñuy respecté li nga xamante ni moom mooy ni ko règlement yi tëddee ak loi yi ak li nga xamante ni mooy loi yi aju ci bitim réew, mooy teg justice boo xamante ni dañuy am dispositif bu am solo. Looloo waral nag ñu def dispositif pôle financier judiciaire nga xamante ni dina may rek ñu mën a saytu bu baax ba noppi topp ñi nga xamante ni ñooy càcc alalu réew mi. Dootul nekk li nga xamante ni rek ab institution la buy topp ay politiciens, te lii dafa neex ñun waa PDS.
Contre la CREI, aujourd'hui, elle est abrogée.
Waaye wote loi googe du député yëpp ci ànd, ndaxte boo dee xool kon 122 ñoo wote pour, ñeneen ñi nag di 35 ñoom abstention la ñu wote. Waaye ci kaddu député Pastef bi nga xam te ni mooy meeru Diamaguène Sicap Mbao, moom li mu yëkkati ci kaddu nee na changer CREI taxul kon ñi nga xam te ni def nañ njombi ci réew mi génn ci.
Normalement nit waruñu la jiiñ noo xóor ñu fekk la ngay seeloo seel ngay seeñoo yeelu liir, parce que fii scandale yi ngeen fi def ak seen mal gouvernance du fi jógee ba faw ba abadan, te incha Allah moo leen ci rëcc. Scandale bi jëm ci fonds du plan décennal de lutte contre les inondations, 750 milliards mu ngi fii di leen xaar.
Kon démb Assemblée nationale amal nañu ñaari wotu loi. Bu ci njëkk kon di li nga xamante ne rek moo jëm ci révision constitutionnelle ci article 29 bile nga xamante ni 123 député ñoo wote pour, ñaar contre, 33 def li nga xamante ni moo di abstention. Waaye ci ñaareelu pàcc bi nag la ñu wote loi bi nga xamante ni moom rek dafay laal code de procédure pénale bi nga xamante ni wote nañ ko.
Modou Fall, bu ñu jógee assemblée ñu wax ci lu jëm ci wàllum pétrole beeg exploitation bi. Xam ngeen ne dañu ko dàqandiwaat daal ba atum 2024. Bu ñu sukkandikoo nag ci xam-xam maam màcc jëm ci wàllum mbir moomilee di Tade Adjuma Seck, moom nee na retard bi, maanaam daal yeex gi, lu jaadu la bu nu gisee itam liggéey baak na mu tolloog solo sa. Aminata Mbaxe Sow ak Youssou Baro ñoo ko demoon seeti.
Daanaka annonce bi ci média yëpp lañ ko gisee, mu jëm ci société australienne bi nga xam ni moo jëm ci exploiter pétrole bi ci waaxu Sénégal, ne dootul doon maanaam pétrole bi duñ ko mën a produire ci atum 2023, waaye dañ ko yóbbu ci atum 2024.
Du guléet, parce que bii mooy ñetteelu yoon bi nga xamante ne ñu ngi def report yooyu noonu. Di wax ni itam loo xamante ne la lu normal la ci biir secteur bi, parce que gis nañ ne généralement ci dëkk Afrique yi ñu nekk, moyenne bi, maanaam temps bi nga xamante ne entreprise yi dañ koy toog ba ñu découvrir ba ñuy exploiter, en moyenne 10 ans la.
Kii nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu gouvernance ressources extractives nee na loolee lu normal la.
Donc mu nekk muy firndeel ne rek liggéey boo xamante ne la dafa bëri risque et que entreprise yi dañuy jël seen temps. Te li si gën a rassurant wala lu si gën a dal xel mooy que même état du Sénégal jëloon na en compte itam que mën na am ñu dund retard boobule. Donc loolu mooy situation bi tam.
Tade Aldiouma Seck yokk ci ne Sénégal boo ko comparé ak yeneen dëkk yi nga xam ni gis nañ fa ressource yooyule, daanaka mu ngi ci délai normal bi le.
Mu dara lu ci extraordinaire, jàpp nañ ne Sénégal mu ngi si temps boobu noonu. Li ci d'autant plus que wala lu ñu si gën a mën a dolli mooy que Sénégal dafa teel a jot lu ñuy woowee décision finale d'investissement, maanaam entreprise yi dañoo teel a jël décision ne dañuy sóobu si projet boobu noonu.
Date bu bees boobule ñu jàpp ngir commencer Exploiter pétrole bi ci Sénégal nag du ñàkk mu am ay conséquences ci prévision économique yi ñu defoon.
Jëlee suñu document de planification, maanaam kayit yi ñuy xaatim di si tàbb li nga xamante ne moo war a ñëw si at yi di ñëw, État du Sénégal jàppoon na ne diggante 2023 ba 2025 mën na xaar lu ëpp 800 milliards de francs CFA ci exploitation pétrole bi. Rien que pour at bii nii, 2023 bi ñu nekk, moom li mu jàppoon ne dina ko am ci pétrole bi dina ëpp, nu mu tuddati, 50 milliards de francs CFA.
Bu dee sax ñi nga xam ni ñooy toppatoo lépp lu jëm ci prévision, maanaam document de planification budgétaire 2023 2025, jotoon nañu wax ni sax du ñàkk ne report date dina am. Ci fàttali nag, lépp lu jëm ci exploitation pétrole wala gaz dafa am ay exigence yu muy laajte. Exigence yooyu nag jëm ci wàllu géopolitique, waaye tamit question environnementale dafa am solo fi nga xam ne dañoo tollu léegi ci transition énergétique.
Aywa, Aminata Mbaxe Sow, ñu des ba tey ci wàllum pétrole beeg gaz bi foofee ca diwaanu Ndar Géej. Bërëbu liggéeyukaay nag ña ngay dajaloo rek ngir daal di fexe daal ba gaz boobee ñu gis ca seen bopp foofee ca waaxi Ndar Géej. Bu sukkandikoo ci soxna Sophie Diallo mi jiite 3FPT, mu ne Ndar nag dëkk la boo xam ne daal yaakaar am na fa ci wàllu woowee. Ñu teewlu ko Seeni Jóob ak Habib Seck.
Loolu mooy base bi. Ñun dañoo ne que pétrole gaz bi ñu ngi koy wax, mais nit ñi dañ cee bëgg a yëngatu, dañoo bëgg ànd ak ñoom, ñoom ñu mën ñoo wax ne que ñun entreprise yi ci wàllu bii kat ñun soxla nañ ci tàggat pour gën a mën a taxaw. Ñu ne ñun jeunes yi, entreprise yi ñu ngi soxla yenn parcours yi war a yenn profil yi, ñun ñu ñaan ci ñu tàggat leen. Yenn saa école yi tamit, centre de formation yi, ñu ñëw fi ñu ne ñun kat entreprise ñi ngi laajte yi, mais ñun amaguñu centre de formation yi, ñun mën nañ leen gunge pour ñu écrire ay curriculum yu bees, ñu jàppaleen tamit ak yenn investissement yi, mu di équipement la war a yenn tabax yu ñu war a def. Donc ñu rafetlu bu baax a baax parce que 3FPT ñëw fi moom rek di ngi dëgëral suñu taxawaay ci ay initiative yoo xam ne lu mel ni INPG jëble na ko ci wàllum formation des cadres supérieurs niveau ingénierat bi, mais ñu am fi tamit PDC yi nga xam ne mi ngi ci ministère formation professionnelle, apprentissage, insertion, muy teg en place benn centre de formation au métier du pétrole et du gaz. Vraiment ñu ngi ñaax, foofu laay tëje wax bi, ñu ngi ñaax waa Ndar yëpp ñu gën a gestu bu baax pétrole gaz bi, yamul rek ci wàllum plateforme bi, te tamit bu ñu xaar rek affaire bi dal seen kaw, mën nañ tamit ñëw gestu pour mën a rendre attractive la population, l'environnement de travail.
Ñëw ci wàllu tàggat yaram ak Moustapha Seck mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci lu jëm ci championnat fii ci réew mi, ndax jàmbaar la, ndax ne ñu daal bokk na ci ñi yóbbu Guédiawaye FC Ligue 1 ci atum 2014. Moom itam mi fi yoroon sunu gaynde yi, ne ñu daal def na itam yeneen i jaloore, ndaxte ci fi mu nekkee ci US Ouakam, ci la US Ouakam nag daal di gisaat boppam gannaaw 5 at mu nekk ca Ligue 2 ba. Mamadou Ndiaye moo def nataal bi, ñu teewlu ko.
Bokk ci technicien yu gën a xarañ ci football local bi, dañ na ko ba dañ ko duppee léegi expert des montées, maanaam équipe bu mu laal rek nga jóge fa nga nekkoon daal di yéeg ci beneen division. Mu nekk ndam ci moom, waaye moom mi nga xamante ni technicien la di xamal ni liggéey moo waral succès bi muy am.
Spécialiste de montée, sant Yàlla, parce que su fekkee damay bokk toujours ci équipe yi nga xam dañuy yëg, tant mieux. Mais ni ma koy qualifier aussi mooy une certaine régularité, une certaine constance dans ci performance yi, parce que tey jii bu doon équipe Ligue 1, kenn du wax spécial montée, parce que boobu statut champion la ñuy wax quoi.
Nekkoon ancien sélectionneur bu équipe nationale locale, amit performance cëf Teungueth FC, AS Pikine, Guédiawaye, Guédiawaye FC. Moustapha Seck nekkit koo xamante ni jël na lii di Coupe de la Ligue, nekkit koo xamante ni tamit ku am expérience, yemul ci Sénégal rek, dafa daal di jaar Guinée ak Mauritanie.
Je pense que jaar-jaar yooyu yëpp nekk na ay mbir yoo xam ne suñu borom bi daf lay dimbali nga jàng ci lu bari, parce que da naan ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Mais am na benn pas màggat yi wax ni aussi tant que naanoo ci juróom-ñaari teen yu ba yu bokk rek, donc dese nga am expérience. Je pense que football nekk na loo xam ni chaque jour da ngay jàng.
Ren mu am équipe bu dëgër, waaye mu teg ko ci liggéey ak physique, amit tamit technique bu mat sëkk. Loolu daanaka moo nekkoon secret ci saison bi nga xamante ni am na ci ndam ak waa US Ouakam.
Secret réussite, je pense que ñun ñëpp xam nañ ko, liggéey la. Mais ci suñu club yi, je pense que aussi loo liggéey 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 aussi ci amul benn organisation au niveau du club, da ngay sonn rek, parce que mën nga dem ci club ñu jox la les meilleurs joueurs, Jox la, def la dans les meilleures conditions, mais s'il y a pas une organisation bi ci war. Et foofu je profite de l'occasion pour féliciter le président de l'US Ouakam à la personne de Alfred Bathily et ses collaborateurs qui ont été présents.
Ëllëgëm nag ca US Ouakam, waxu ci lu ci jëm, waaye njort nañ ni dina fa jóge. Pour le moment nag, moom Moustapha Seck mi ngi fësal ni day des ngir am mbégte ak waa US Ouakam.
Du Ndiaye, jërëjëf. Yegg si dañ ci ponk bu mujj li ci yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jëf giitoo ak réeroo gi am ci diggante Amadou Ba bu APR ak Abdoulaye Daouda.